Moom moo jiite mouvement bi nga xam ni moom mooy Sénégal bi ñu bokk. Moom la ñu fas yéene dalal. Waaye bala ñu koy dalal, ñu am mbégte nag, wax dëgg Yàlla, ci Sénégalais yi, ñu ci bari ci ñoom, mën nañu wax sax la totalité, ndax mën nañ ko waxee noonu. Li may wax nag, ci lu factuel laa koy teg. Su ma waxee factuel, ku ne xam ne ni baat bu nekk tendance la ci semaine yi ñu génn. Factuel, da nga koy dégg ci débat yu bëri. Factuel nag, li muy tekki ci wolof mooy di wax loo xam ne da nga ciy teg loxo. Loolu mooy lu factuel. Kon mu nekk baat boo xam ni warul xewi, ndax dina tax ba débat bi gën a mën a am niveau, gën a nekk luy doon njëriñu askan wi. Kon yaakaar naa ni factuel boobu war nañ di ciy taxaw. Àllarba bi ñu génn, dafa am lu ma wax. Dama wax ni sama liggéey am na ñu mu soof, jarul sax réalisateur bi di ci dellu si. Ku ko bëgg a dégg, mën nga ci delluwaat. Dama ne nii may defee liggéey bi, am na ñoo xam daf leen soof. Ñoom laa njëkkee doog a wax ñi mu saf. Li tax ma njëkkee ñi mu soof nag mooy jox leen cër, jox cër ñi nga xam ne vraiment ànduñu ak man ci ni may doxalee liggéey bi ak mbaa sax ni ma ciy wax. Loolu moo tax ma njëkkee leen, ñoom ñi nga xam ne li may def neexu leen. Kon bu fekkente ni dama xëy gis leen ñu génn, génn boobu itam dama koy rafetlu à sa juste valeur. Awma benn commentaire bu ma ciy def. Loolu du ma def lu dul rafetlu ko. Tey wax na riir ni ko ministre de la culture bi waxee woon. Yaakaar naa ni loolu itam lu factuel la, mën ngeen dem gis ko. Le ministre de la culture bi muy wax na riir ca la tax mu doon ko wax itam, xam ngeen ko. Sama yaay nag ñaanal ma si, sama yaay bi nga xam moom ma jur, ni ma ni coow li toll, yàlla na sa wér toll noonu, yàlla na say xéewal toll noonu. Donc maa ngi ñaan Yàlla ñaan boobu nangu, te bu nangoo naa ko bokk ak ñëpp. Képp koo xam ne dugal nga sa loxo ci coow li, moo xam nga wax ci lu baax. Moo recevoir ñi nga xam ne ay acteurs politiques, ay acteurs culturels la ñu woon, noonu laa ko recevoir. Mu ñëw, ñu waxtaan ci woy bi, man ak moom. Mu wax ma cosaanu woy bi, fan la jógee, wax ma lu aju ci wàllu xaxar naka lay demee, wax ma kasak, wax ma leneen, wax ma yu bëri. Xam naa ni peut-être bu ñu amaatee beneen occasion, bu ko yaramam mayee, wéram may ko ko, ñàkkul dinañ ci mën a waxtaanaat. Loolu itam mi ngi dépendre rek ci moom. Beneen bi, c'était aux États-Unis, fekk mu dem Washington, moom góor gi, ci benn festival ni mu koy defee fu bari ci àddina bi. Léeg-léeg mu def ko Allemagne, léeg-léeg Italie, léeg-léeg France. Ci festival yooyu mu demoon Washington. Bi mu demee Washington, jaar New York, ci rajo Modou International ñu interviewé ko. Ma dugg aussi ci li nga xam ni mooy interview ci émission bi. Mu ñëwaat ak moom ci li nga xam ni mooy woy bi nga xam ni mooy Ndaga Ndiaye. Mu tontu ma si, moom góor gi, même réponse yi la ma joxaat. Li may wax ni Alain Jigal bi nga xam ni moo nekk ci rajo Modou International ca New York, yaakaar naa ni yor na archive yi, jombul itam dina ci dikk ak ñun. Loolu nekk lu factuel, loo xam ni itam lu ci am la. Ñu koy rafetlu, ah, parce que na riir bi, li tax ma wax ko mooy droit d'auteur dafa am solo, te yaakaar naa ni itam ñi nga xam ni ñooy jiiti acteur culturel dinañ bàyyi xel ci droit d'auteur am boobu nga xam ni moo aju ci morceau boobu di Ndaga Ndiaye ak yeneen yi nga xam ni teg nañ ko ci. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko wér, may ko gudd fan, moom El Hadji Bou Kounta Ndiaye. Ci noonu damay wax nag directement ak le premier ministre bu Sénégal. Loolu nag xanaa sañ naa ko wax ak le premier ministre du Sénégal, muy Ousmane Sonko. C'est vrai que conséquences yi xam naa ko, parce que boo nee le premier ministre ngay waxal, xam nga ni amatuloo affaire ak kenn ku dul moom directement. Am nga affaire kon ak keneen ku dul moom directement, moom le premier ministre Ousmane Sonko. Li ma bëggoon na ko wax mooy man na ma déglu, bu ma fay, bu ma fal, na ma déglu. Mi ngi fay ay nit di leen fal, te li ma ko defal ñoom defaluñ ko ko. Li may wax ni lu factuel la, ñi ci mën a teg loxo bari na, te bu wax ko jotee dinañ ko wax. Mi ngi fal ay nit di leen fay, te li ma ko defal defalu leen ko. Man donc na ma déglu rek, may ma nopp bu baax bi laa soxla su ma ko joxee. Li ma bëgg a njëkkee ci loolu mooy wax yi nañ ci génne bàyyi coow li, nañ ko yemale ci suñu biir, parce que bu ñu demee ci bàyyi yi du baax. Donc loolu aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Man nag sama cas sax compliqué wul, man fierté laa ci am bu am solo. Li ma ko bëgg a wax mooy gàcce la ci suñu démocratie, moom mu incarné, bokk ci ñi incarné état bi, ñuy jàpp ñi ñuy jàpp ci ay délit d'opinion. Gàcce la ci suñu démocratie. Man dama jëlale kaawu Abdou Nguer, jëlale kaawu Assane Diouf, jëlale kaawu keneen ak keneen, mais man ci lim ma jaay moom Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, te ma sañ ko nag, parce que dafa ma jaay loo xam ni mooy justice. Loolu la ma jaay, jaay ma maandu, jaay ma dëggu. Looloo tax ma jàpp ni ma waxoon ni kenn waru ko woon jiitu ci bi ñuy bëgg a jàpp kii nga xam ni mooy Badara Gadiaga, parce que ni nga xam ne noonu la ko amee, noonu la amee lu ko naqari ci rabat d'arrêt bi ba wax ko.
Noonu la waroon ñaawloo lii ñu teg Badara Gadiaga ba jàpp ko, parce que li ma waxoon laay wax ba tey, donte atte boobu féete na boor, ndax li ci xew ñëpp xam nañ ko, mais damay défier ñëpp nag, moo xam homme de lettre la, moo xam nitu yoon la, képp koo xam ne tekki nga corruption à la jeunesse ca prétexte ba ak ca contexte ba, da ngay dem kaso. Ku ko tekki rek laa wax, corruption à la jeunesse, ku ko tekki ca prétexte ba ak ci contexte bi, kaso nga jëm. Donc ci délit d'opinion yi, vraiment dama bëgg mu taxaw ci xeex ko. Loolu ndamam lay doon moom Ousmane Sonko, parce que itam débat bi dafa war a jax. Mënuloo ñi nga xam ne dañuy wax lu la naqari ñu dem kaso, ñi nga ànd ak yow nga ne leen bu leen dem ci yenn débat yi, mais boobaa débat dootul amati. Fan la débat di am? Kon ñun lan lañ fiy defati? Ñi d'accordul ak yow, ku wax dem kaso, ñi ànd ak yow nga leen bu leen dem ci débat yi. Mais alors léegi fan la ñu jëm? Te man ma xam ci ñi ànd ak yow ñoo xam ne débat rek lañ xam. Man Yàlla def ma révélé ci ñu bari ci Pastef fii ci plateau bi, xam leen, nga xam dama daan def ak ñoom, damay def ak ñoom émission di leen xool, ndax yéem guñ may yéem. May xool plateau yi, ay jeunes yoo xam dañ lay défendre, mais dafa jaadu ñoom ñu génn ci kaso bi, ñu dem ci débat yi, ñu effacer leen ci plateau yi te bañ leen effacer feneen. Loolu mooy li logique, man loolu laa jàpp, parce que xam naa ni am nga ñu xereñ ñu mën a def loolu. Ousmane Sonko, loolu dama la koy ñaan nga fexe ba ñii nga xam ni ci ay, comment dirais-je encore, procureur moo autosaisiru, ay autosaisine. Soo gisee ma la koy demander, c'est parce que ku ne xam ne ni autosaisine exécutif am na ci wàll. Dugal ci sa loxo, ñu bàyyi leen, débat bi jax. Man wóor na ma ne bari na ñoo xam ne bu ñu jàkkaarloog Badara Gadiaga, mais raag ak moom ci débat. Bu ñu jàkkaarloog Abdou Nguer, la même chose. Bu ñu jàkkaarloog Bachir Fofana, la même chose. Moustapha Diakhaté idem. Suma papa boobu nga xam ni gaynde la, Moustapha Diakhaté. Docteur Ahmed Lo moo ma si wax ci moom seede bu doy waar. Mi ngi may dégg moom docteur Ahmed Lo, maa ngi jéggulu ci li may wax lii. Moo ma wax Moustapha Diakhaté ci ngëm-ngëmam ak ci fitam, moo ma ko wax. Mais nag moom aussi mu xam ni nag wax dëgg Yàlla yi muy def nii na ci génn. Suma papa boobu di dugg ak a génn, mais vraiment soxla nañu ko. Mais nag na xam ni fii lu mu jaay ñii ñu jënd ko aussi, te duñ ko ko yombalal, te ñun soxla nañ ko quoi, vraiment na noppali ko. Donc loolu aussi dama bëggoon mu ñu waxtaane ko, ñu wax ci rek suñu xalaat. Maa ngi koy demander ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko mu libéré débat politique bi. Dafa jot quoi, franchement. Mbiru Farba Ngom, li ma ci waxoon du ma ko dindi. Médecin bi xool na ko, nee na na génn kaso. Léegi waxaat nañ ni léegi ñetti médecin la ñuy wax. Léegi ñetti médecin yooyu bu ñu nee dara dalu ko, mu dara dalu ko, mu desaat ci kaso bi. Man waxuma ñu def nañ ko atte yoon. Man loolu laa wax. Atte yoon mooy bu médecin bi ne dafa war a génn kaso, na génn kaso. Lañ ko jiiñ nag, man sama yoon nekku ci, liggéentiwu ma ko, waxoon naa ko, dama koy waxaat. Man du ma toog fii naan nañ ko, dama koy défendre wala lii du lu.